Itam gudd ndax guddi na ba pare. Dafa fekk ne nag
Déglu leen tuuti waay.
Waaw.
Noppi leen.
Baax na, baax na, baax na. Dama wax ne dafa fekk ne ñi nga xam ne ñooñu fi tax a daje, kenn ku nekk ci ñoom tey yaa nga fa nga tëdd, yaa nga fa nga tëdd, te mu gaaw wala mu yeex, comme niñ ko waxe te doon ko waxe ci bi jataay bi commencé léegi, ñun ñëpp dañ leen di fekki. Looloo tax ñu bëggoon bañ a neenal jataay bi ci lu ñuy yóbbaale ak loo xam ne dinañu fàttali, bàyyiloo ñu xel ci sunu bopp. Bi ma Adja Mati ak Adja Sini waxee programme bi, dama leen a wax ne li gën a yey jombul ci jataay bi ñu waxtaane ko mooy kër gii di àdduna, nan la ko nit war a jàppe ba àdduna du la bett, àdduna du la nax, àdduna du la jay, àdduna du la fàtteloo. Ndax ñii ñu nga xam ne ñoom lañ tudde bés bi, ñu doon dundandoog ñun fii lañ, te dañuy topp seen gannaaw. Waaye xam ngeen ne amatuñu benn waxtu. Ma bëggoon ngeen may ma seeni nopp diiru 10 minute, ma tàggatoo ak yéen, am lu ñu yóbbalu, wéttalikoo ko, niite ko sunu dund. Sama xaat këyit yi ma xaatim, la ma ca defoon mooy lan mooy àdduna di kër gi. Tontu loolu mooy kër gi ñu fi Yàlla wàccee, ku nekk war fee def diir bu gàtt dem. Li la fi Yàlla indee nekk jaamu Yàlla. Fa nga jëm mooy àllaaxira, waaye la nga fay yóbbaloo, la nga fay tedde, fii nga koy liggéeyee muy àdduna. Yàlla mi mooñ àdduna nag bind ko pour àdduna bañ ñoo nax, def ñu ko melalal ay melokaan yoo xam ne def ñu ne àdduna noon la mel, yéen ña fay wàcc ngeen xam ko. Yàlla xamal ñu ne àdduna këru nattu la, ku fi dund Yàlla nattu la. Xam ngeen ne lii ñu fi tax a daje ak ñii ñu fi tax a daje, kenn ku nekk sa dem nattu la ci sa bopp, yow ci sa bopp, waaye nattu la ci ñi nga fi bàyyi. Baax, bon, xam, ñàkk a xam, am, ñàkk a am, muccalu la ci nattu àdduna yooyu. Kon na ko ñëpp xam. Ñaareel bi mooy àdduna këru coono la. Même li fiy bànneex ci lekk ak naan ak soloog yéeg otoog wàcc ak avion, lépp loo fiy bànneexoo, bànneex boobu dafa ànd ak coono. Loolu itam kenn mucc ci. Yàlla xamal ñu ne àdduna kër la guy wor doom aadama di ko nax. Loolu bokk na ci ay melokaani àdduna yi gën a gën a taqoog moom. Mooy néew na lu fi nit dund te àdduna naxu la, àdduna woru la. Wor yi àddunay wor nit nag di ko nax nit bari na lool. Àdduna dina la dig ba tàyyi te du la jox. Dina la dig ne doo fi jóge. Dina la dig ne wér gi nga am day continuer. Dina la dig ne alal ji nga yor wala xéewal bii nga am doo mos a tàggoog moom. Dina la dig ne ñii ngay àndal doo mos a teqalikoog ñoom. Waaye loolu yépp àdduna dala koy dig te du la ci jox benn.
Àddina dinay naxe nit ci ne lu mu la jox ba nga téye ko, dana ko nanguwaat. Bu la joxee wér, wéradee ngi ñëw. Bu la àdduna joxee taar, dana ko nanguwaat. Bu la àdduna joxee alal, di nga xëy dootoo am dara, ndax néew li tax ñu tudde ko néew mooy dafa amatul dara. Àdduna bu la mayee siiw tànge, balaa yàgg di nga fi nekk sax ñu fàtte la, waxumaa nag boo fi jógee. Melokaan woowu la maam Alxaaji Malik di wax ne nazuun lima yuti alxabiba saluubu. Àdduna lu mu jox xaritam, lu mu jox nitam, lu mu jox doomam, lu mu jox ki ko gëm ba mu téye ko, àdduna dina xëy foqar ñi ko ci lu ko neex ak lu ko naqari. Bokk na ci ni muy naxe nit mooy moom àdduna amul, du sax, du toog benn place, day wëlbatiku, day yëkkati aw nit ba yàgg mu detteer leen. Ay nit nekk fi kenn du leen xam, mu yëkkati leen. Tey day neex, suba mu naqari, gannaaw suba mu diggu doomu, gannaawaati suba mu gën a tàng. Yàlla nee na wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna annaas. Moom ku jàpp ne day toog, mën nga koo daaj ba ni muy mel ak yow toujours, moom àdduna noonu lay mel ak yow, na la wóor ne yow bokk nga ci ni àdduna nax ba pare. Ci naxeem yooyu muy naxe lu bare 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 bari, nga xam ne ay nit dinañ fi nekk di ay borom xel lool, waaye àdduna nax leen. Moom la maam borom Tuuba wax ay bind yu bari yoo xam ne duñ ci cité lu dul lu néew. Nee na àdduna foo mën a toll dina la gane si pour nax la, dina la déy, dina la dig, dana la bay bayal, dana la raay, dana la fàtteloo coono yi fi nekk ak naqar yi, lépp pour sànk la, pour boole la ci ay gaayam yi nga xam ne àdduna rek ngay wut, moom rek ngay dawal, te moom léppam ay naxee mbaay la. Bokk na ci melokaane àdduna mooy dalay occupé ak ay programme am ba doo tal def dara ci li la tax Yàlla indi la fi. Njaboot gi, liggéey bi, alal ji, xumbaay yi, xew yi ak yu ko niru, moom la la àdduna yi mbëppe ba yow da ngay fàtte ne Yàlla da laa bindoon pour nga jaamu ko. Indi ay poyteef, indi ay bànneex, indi ay yu rafet ak yu taaru ba yow fii ngay nekk ba la dal la Yàllay wax naan alhaakumu takaasur, bari lante ci àdduna ak yu rafetu àdduna ak ay programme àdduna fàtteloo na leen ba talu leen a jaamu Yàlla. Loolu ngeen continuer ci xatta zurtumul maqaabir, ñu dugal leen seen bàmmeel. Ci programme àdduna yu bari yooyu nga xam ne doo tal sax jaamu Yàlla la nit di nekk ba ëllëg. Yàlla nee na day bokk ci ñi nga xam ne xatta iza jaa ahadahumul mawt qaala rabbi lawla axartani ila ajalin qarib. Yàlla dëgg la, man xamoon dee moom bari na lu ma ko fekkee, xamoon woon na nag tey la sama bés, malaaka yi ñëw nañ jël sama ruu, jël si sama ruu, maa ngi jàkkaarloog ñoom, waaye damaa jaamoogul woon Yàlla, damaa defaroogul, damaa bëgg Yàlla nga wax ak malaaka yi ñu delluwaat ba ma mën a jekkas ndiku mën a jaamu Yàlla. Yàlla nee na nag walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha, ku sa àpp jot fokk nga dem. Mu bokk ci àdduna ni muy ay melokaanam mooy ku fi dund, ku koo mën a doon di nga dee. Loolu kenn sikki sàkkawu ko. Ñii ñëpp nekk sunu kanam tey, ñu doon nekk ak ñun lañ fii. Ku ci taxawu doon tax doo dem, doo dem. Ku ci ay mbokk yu bari taxoon doo dem, doo dem. Waaye àpp bi moo jot. Te nag gis ngeen ñii ay âge yu wuute lañ, maanaam tolloowuñu ay at, pour woon la ne kenn ku nekk ak sa bés. Ñii nii tey lu rafet dong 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 moo leen di jariñ fa ñu dem. Ñii nii tey luñ fi liggéeyul woon ñàkk nañ ko. Ñii nii tey Su leen programme àdduna ak nit ñi taxoon a fàtte Yàlla seen borom, danañu réccu. Ñiñ ci jot a xam day am nañ ci ñoom yaakaar. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Adja Seyni, àdduna du kër gu neex, du kër gu yàgg. Bu ma xoolee maag Adja Seyni depuis 2007, sama doom oustaz ñëwal, ñuy ànd màkk di ñëw di déggante téléphone, ma toog mu wóor ma ne maag Adja Seyni yàgg-yàgg nañ teqali ko, man ma dem jiitu ko wala mu dem jiitu ma, yàlla na yeex. Loolu nga xalaat ko sa digganteeg sa borom kër, xalaat ko sa digganteeg say doom, say doom niñ lay bëgg yépp, xool fi nga leen féete yépp, ñu wóor leen ne yow mii tey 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 di nga dem bàyyi leen fi, te loolu ngay ñaan. Loolu fi Yàlla def nag muy dee te mënul jaas te mënul ñàkk, yóbbu ba yóbbu ki fi gën, muy ki ngën gi mi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci li jëkk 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 nit di teewlu pour orienter ay dundam fii ci àdduna. Li ma tëjee sama kayit yi gannaaw dawal boobu mooy nan ngay def ba àdduna du la nax. Ni ngay def ba àdduna du la nax mooy nga def ko këru jaar jàll te bañ koo def këru dëkk. Ala ayyuhal baani mahalla diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qarib. Maam Alaaji Maalik nee na yow mi dem foo xam ne dëkkuloo fa, yàgg-yàgg danga fay jóge, nga dem di fa tabax ay njënd, di fa daaj sa bopp, di fa jéem a saxal sa bopp. Xanaa xamoo ne léegi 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 rek sa séjour jeex fi, nga dem, te amul prolongement, amul guddal, amul dara. Ñi gën a yeewu ci àdduna mooy ñi def àdduna këru jaamookaayu Yàlla ak këru romb ak këru dem. Nga def ko këru liggéeyukaay ak jaamookaayu Yàlla, parce que dañu ne àdduna mooy toolu àllaaxira. La ngay góob àllaaxira ëllëg, fii ci àdduna nga koy béyee, fii nga koy arrosé. Fexeel ba boo jiwee fleur di ko arrosé, di ko dundal pour àdduna, na nga jiw geneen fleur ci wet ga di ko arrosé, di ko dundal pour àdduna, pour àllaaxira. Boo tegee benn birig pour àdduna wala ñaar wala ñett, na nga xaaj benn birig, benn xaaju benn birig nga tabaxal ko sa àllaaxira. Parce que gisuñu kenn kuy dem ñu yóbbaale ay otoom ak ay këram ak njabootam, miraasaale alalam, suulaale ko ci bàmmeelam, gisuñu ko. Ku nekk sa jëf rek ngay yóbbaale, te boo demee moo lay teral, waaye moo lay taxa te moo lay tere la di su fekkee ne rafetul woon. Na nga xam ne yow miy dund ci àdduna, àndu dandaa fees dell ak caaxaan ak po ak ay liggéey yoo xam ne boo pare beneen ñëw, boo pare beneen ñëw. Soo bàyyiwul xel nag, yow di nga nekk ci programme yooyu ba xëy te doo waajal sa bopp, doo defaral sa bopp sa bàmmeel, te loolu ay rëccu la lay jural. Yow miy dund ci àdduna, pour àdduna bañ laa nax, na nga moytu alalu àdduna, na nga moytu ay bànneex, topp sa bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan ku ko topp ci pax rek la lay jëme, ci sawara la lay jëme. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp loo bëgg sa bakken di la ci pousser, del seet ndax lii neex na Yàlla wala neexu ko. Kon na nga moytu piège yi àdduna bu baax a baax a baax, ba bu mu la mbaalaale yóbbaale la. Na nga xam ne àdduna neex na, yàgg na yàggul, waaye Yàlla binduñu pour àdduna, def ñoo bind pour àllaaxira. Day jeex tàkk. Kon bul yàq sa dund bi dul jeex ëllëg ngir dund bi nga xam ne day jeex. Maam Borom Tuubaa nee na: laa tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Nee na bul jënde sa àdduna bi, bu ko jaay, yàq ko, yàq sa àllaaxira ngir sa àdduna bi. Mu ne kii weccee àdduna àllaaxira mu ngi mel ni ku fekk leer gu leer naññ, nga weccee ko lëndëm gu ñuul kukk. Mbokk jullit ñi, yonent bi nee na benn foo mën a teg sa baaraam ca àjjana moo gën li fi Yàlla wàcce yépp ci xéewal ci àdduna. Kon nañu bàyyi sunu xel bu baax ci ne ku yàq sa àllaaxira ga nga jëm ngir poyteefu àdduna bi, kenn gënu laa perte. Nga li ñuy mujjee te muy orienté nit lool ci àdduna mooy nga bañ a fàtte dee. Dee ku ko teg sa kanam, soo nekkoon ci xéewal du la bewloo, soo nekkoon ci safaan nga indi dee teg safaan boobu, lu mu metti metti day woyof toy, ndax dee moo ko gën a metti te Yàlla tegu la ko.
Booy jaamu Yàlla ba fàttaliku dee, jaamu Yàlla bi day woyof toy. Waaye booy mooy Yàlla wala sa bakkan di la ci pousser ba dee ñëw ci sa xalaat, mooy Yàlla googu di nga ko sori. Looloo tax Yonent bi doon wax ne: "Aksiru min zikri haadimi lazzaat", bari leen lu ngeen di fàttaliku dee, ndax ku fàtte dee doo ko waajal, te ku waajalul dee, dee dina la bett, te ku dee bett di nga rëccu. Maa ngi gërëm Yàlla bu baax ci ni ma defal xéewal ci jataay bi. Di leen wax ne nag li ñu xaatimoon yaatu woon na lool, waaye ndaje du ñàkk ci beneen bés. Yal na Yàlla fay Adja Séni, suñu xamante ak waa impôt, toujours dama koy wax, ci moom mii la jóge te mu téye ko ba tey. Adja Mati Mbay, Adja Leena Mbuub, Adja Umu Kaltum, Adja Faatu Sow, Adja Aram Sumaare, Adja Aram Diouf, Adja Penda Sall, Adja Salimata Sall, ànd nañ màkk defe naa ñaar yoon, defe naa, ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo fi des. Ñoom, bu ma tuddee ñooñu, bu ma tuddoon Adja Séni rek, tuddaale naa ñooñu ñëpp, ndax ku ci nekk ànd bu rafet lañ ànd. Bi nga demee itam, la la tax a jóg, danga caa nekk, am ci fulla, am ci fayda. Damay wax ne ñi nga xam ne ñooy impôt et domaine, naqari nañoo àndal parce que ay intellectuel lañ. Loo def di nga ko justifier. Lu nekk dinañ la laaj. Loo leen waaree dinañ la laaj lii lan moo tax ak lu ko waral, luy historique bi lépp di nga ko wax. Waaye neex nañoo àndal parce que dañoo nosewu, dañoo tënku, dañoo fonk, respecter heure, dañoo respecter itam seen guide. Loolu nag, lu mel noonu la directeur général seede ci yéen. Yal na Yàlla saxal nosewu boobu ci kër gi, Yàlla saxal juboo boobu ci kër gi, Yàlla saxal ànd bu rafet boobu ci kër gi. Li mu ko waxee, dama ko wax ne sa discours bi doyoon na waaraate, ndax li ci ginnaaw ay baatu diine la. Ku la dégg nga wax dina xam ne am na cosaanu diine bu nekk ci yow, am na itam xam-xamu diine bu nekk ci yow. Parce que boo gëmee ne li ngay liggéey fii mu ngi dem ci hôpitaux yi, mu ngi dem ci njàngale mi, mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem, te ci yow yaa koy ñaq, yaa koy liggéey, yaa koy saytu ba réew mi mën caa jot, kon xam nga ne ñi ngay jaamu Yàlla ci ñoom bari na. Li ci des rek mooy nga am yéene bi, am saa yooy xëy nga xëyaale yéene jaamu Yàlla. Maa ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal ñii nga xam ne ñoo nekk tey sunu kanam. Yal na ñu nekk ci àjjana ya gën a kawe. Yal nañu rëccu liñ fi doon yàgge. Lu doxoon sunu digganteeg ñoom, yal na leen li ñu xam ak lu ñu xamul, mu ñu waraloon ko ci àq, ñu yoral leen ko, yal nañu ko Yàlla jéggal. Bu dee luñ ñu yoraloon, incha Allah, ñun ñëpp ñu waxandoo ci turu waa impôt yëpp ne ñoom baal nañ leen te topp ñu leen dara, ndax loolu dina gën a wéral ñaan gi. Adja Seyni, kàddu yooyu rek laa moom maa gisoon ne moo xej. Su ko defee nag, xam naa maag sama naataangoo yi dañuy daal di yeeweeku. Adja Mati, ñaan gaa ngoog, ñu bàyyi leen ngeen wéyal seen programme. Allahuma salli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
Adja Seyni.